Salaamaaleykum patriotes yi, ziar naa ñëpp. Donc vidéo bi ngeen seetaan ko ba ci fin bi, donc di nga gis benn vidéo boo xamante ne am lu ma ci expliquer pour ngeen comprendre tuuti. Mais dafa am information rek boo xamante ne mooy minier ñi nga xamante ne ñooy defar farine, nga xamante ne dañoo bañoon ni ñoom duñu appliquer, dañuy arrêté, duñu def, dootuñ produire ci farine. Donc ci diggante bi gouvernement bi génn aussi démb wax ba mujj nañ trouver consensus, ba miniers yi arrêté nañ lépp, d'accord nañ ci prix yi nga xamante ni moom la gouvernement bi joxe pour continuer produire, continuer di jaayee mburu bi à 150 francs. Donc ñoom li ñu doon dëgëral, mujj nañu trouver consensus, d'accord nañu gouvernement ba delluwaat nañu. Donc jub, jubal, jubanti. Donc instant yi ñoom accepté nañu pour jaayee li nga xamante ni moom la gouvernement bi wax, accepté nañu, d'accord nañu. Donc problème bi amoon jeex na entre miniers yi ak gouvernement bi. Donc vidéo bi ngeen di gis nii, si vous vous rappelez bien, il y a quelques mois doon naa def ay vidéo ci mburu yi. Ma ni nañuy def mburu dugub. Sénégal dugub lay bay. Pourquoi ñun tubaab bi imposé ñu blé bi, te ñun ñu mën di jaay am dugub, te dugub ñu mën ci def mburu? Da nga koy jaxase tuuti farine de blé, am na noo koy defaree di am mburu boo xam te ni mooy pain riche, moo dàq, moo gën mburu bi, gën koo diis. Donc ci loolu am koo xamante ni mooy vidéo bu ma dugaloon, kooku doon defar mburu yi, mu contacté ma, ñu waxtaan. Man ko su ma ñëwee Sénégal, am naa benn tool, am naa li dinañ fa def mburu four, ñu former ay jeunes ñoo xamante ni dinañ ci mën a liggéey. Effectivement, bi ma ñëwee mu contacté mooy ñu ànd, mu ñëw seet si ma, ñu ànd waxtaan ba dem. Démb essayé nañ mburu yi, defar nañ four bi ba pare, essayé nañ mburu bi ba normalement tey aussi dinañ defaraat pour may ko population bi foofu noonu ci dëkk bi ñu nekk. Donc suba incha Allah la ñuy commencer produire. Donc waa ji formé na trois jeunes yi ba pare, ñoom ñoo fa nar a liggéey ci four bi. Donc tabax nañ ko, bu ñu paree nag dinañ ko def vidéo suba bu ñuy lakk ak lépp, dinañ ko def, ñëpp gisal ko seen bopp. Ñu bëree bëri bëri mun nañ def même chose, mun nañ organiser wu defar seen ay four di jaay mburu bi, di ci am dara, kenn bañ a toog. Donc loolu moo tax ma def ko, te dafa ma mus a intéressé defar ay mburu ban mburu ni ko sax mburu dugub bi moom lañ fay defar. Donc ngeen gis vidéo bi ci fin bi biñ koy tabax et tout, pour ngeen xoolal ko seen. Donc four bi moo nekk nii, donc biñ koy tabax. Donc suba incha Allah dinañ ko def live fii, ngeen gis ni ñu koy produire, ni ñu koy defaree ak booy yi nga xamante ni formé nañ leen, ni ñu koy liggéeyee boo war cee incha Allah daan seen doole. Au trois jeunes incha Allah ñu ngi fa, te bëgg nañ ci def yeneen ak yeneen. Donc mun ngeen ñu contacter, ñi bëgg a dugg ci lii mun nañ ñu contacter, ñu boole leen ak sama waa ji, mu defaral leen, former leen, tabaxal leen four bi. Mi ngi nii.